Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal ak di leen baal. Mu mel ni ñu ngi leen di jaajëfal ci suivre bi nga xamante ni yéen a ñu koy suivre, télévision Tivaouane TV Argentine. Ngeen ànd si ak seen mbokk Mouhamed Diop ci émission bu ñuy wax jotaay artistes yi. Tey nag ñu war a dugg am ku xamante ni moom la ñu war a invité, waaye nag dañ koy def surprise. Nag ma ànd ak sama technicien Soxna Maguette, nañ dugg xool ki nga xamante ni moom la ñu war a invité, incha Allah.
Cheikh Moustapha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xam naa yéen mbokk yi nga xamante ni yéen safoo di seetaan télévision Tivaouane TV Argentine, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Yéen a ngi ànd ak seen mbokk Mouhamed Diop fii ci Tivaouane TV Argentine ci émission boobu di jotaay artistes yi. Waaye itam ci biir jotaay artiste boobu, tey ñu am ci artiste bu màgg bu ñu war a waxtaanal tey ci li nga xamante ni moom la nekk, mooy art bi, muy Tata Ndeye Astou Diop. Kon xanaa Tata Ndeye Astou Diop, dañ lay bàyyi rek nga présenté wu, incha Allah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi rafetlu jotaay bi, di ñaan Yàlla ñu yeggalee suñu sago. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp ci événement yi ñu jógee, di ñaan Yàlla mbas bi nga xamante ne moom moo nekk ci réew mi, Yàlla jëlee ko fi balaa yàgg ba ñëpp doxiwaat seen soxla, incha Allah.
Kan mooy Soxna Ndeye Astou Diop?
Waaw, Soxna Ndeye Astou Diop benn ndongo daara la, taalibe Serigne Mouhamadou Moustapha Sy. Loolu daal mooy sama identité, moom mooy Ndeye Astou Diop.
Tata Ndeye Astou, suñ deuxième question dafay dellu ci li nga xamante ni moom mooy ci li ngay yëngu, muy musique afro arabe. Musique afro arabe ci boppam moom mooy lan, boo ñu ko doon expliquer?
Waaw, ñun nag Yàllaa ngi dogal mouvement bi nga xamante ne si lañ nekk, dañoo judd ñëw fekk ko fi. Serigne Moustapha ñëw jël musique boobu noonu daal di koy teg, boole ko mouvement bi, mu ànd ak ñëpp, rawatina nag li nga xamante ne moom mooy bind mag yi nga xamante ne mu ngi nekk ci téere yi, njaboot gu bëri umpalee ko, mu jël ko daal di koy tëgg ci façon bii ñu koy woyee. Moom moo waral ñun ñu nekk ci musique afro arabe bi, waaw.
Macha Allah, loolu nekk na li nga xamante ni lu am solo la. Waaye itam bëggoon nañ xam ban année daal nga dugg ci li nga xamante ni moom mooy musique afro arabe, waaw.
Waaw, dama naan yàgg na, yàgg na lool, ndax bi ñuy gën a nekk tuut tànk ci lañu commencé di way, di wayantu. Lu ci mel ni ku ci miin mouvement Daayiratul Moustarchidine xam nañu ne daaray ngoon yëfi xale yi la woon. Mu mel ni vacance bu jot rek dañ daan nekk ci daaray ngoon. Yàlla dogaloon nag ñun dañoo nekkoon ci ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci ñi daan jiite ci wayantu daaray ngoon yi. Ci noonu nag lañ nekkee ba ay 2004 yooyu. Avant boobu, lu jiitu 2004, ñun ñu ngi ci biir troupe bi, dañ daan def bale, dañ daan fecc, ay fecckat lañ woon ci biir troupe bi. Ba 2004 nag ci lañ njëkk a def suñu première cassette. Ci boobu la ñu commencé nag xam ne nag ñun ñu ngi ci biir, parce que bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñun ñoo doon aw. Mais le avant boobu fekk na ñun ñu ngi ci biir troupe bi, waaw.
Tata Ndeye Astou, ban troupe la bokk?
Waaw, troupe bi ma bokk mooy Sabilu Salaam. Mu ngi nekk fii siège fii ci Géejawaay. Waaw, ci troupe boobu noonu ci laa bokk, waaw.
Ndeysaan, troupe bi am na solo. Waaye troupe bi kan moo ko créé ak lan moo taxoon mu xool baatu Sabilu Salaam mu tuddee ko troupe, mu tuddee ko tur boobu?
Waaw, Yàllaa ngi dogal nag troupe bi Sabilu Salaam, boo ko déggee moom mooy yoonu jàmm. Yoonu jàmm boobu li ko indi woon, histoire bu gudd la, parce que tuddul woon Sabilu Salaam, Ihya li Sunnati Rasul la tuddoon suñu troupe. Waaw, Yàlla dogal nag amoon ay tuut tànk yi nga xamante ne ñu ngi woon ci groupe ci Géejawaay gi, yoroon beneen groupe firxa. Ñu ci mel ni ñoom Rose Sarr, ñi nga xamante ne ñi miinoon daayira bi ci kade yi njëkk ya, ñooñu dinañ xam tur yooyu noonu. Léegi nag ñooñu dem ba ñu jël suñu troupe Ihya li Sunnati Rasul boole ko troupe boobu noonu, troupe xale yi, ñu boole ko. Biñ ko boolee nag, ñu xam ne yoonu jàmm daal moom moo waraloon ñu boole troupe boobu àndandoo. Looloo tax tey ñu ne Sabilu Salaam, mais démb moom Ihya li Sunnati Rasul la woon.
Macha Allah, yal na Yàlla mottali lépp rek, incha Allah. Waaye Tata Ndeye Astou, ban chanson nga njëkk a way ci art bi?
Waa, liñ naan bi ñu defaree suñu baat moom ci wayu arab yi ba daana bismillah la, ci lañ defaree suñu voix. Waaw, parce que boobu voix xale lañ am, ay way daare ngoon lañ daan way, mais ci boobu noonu moom lañ njëkk a way ca Tiwaawoon. Dañu toog nii rek, demoon pour aw sax, demuñu woon sax pour way. Suñu première sortie, ñu nag xale yooyu noonu ma lay tuddal ñi nga xamante ne tur boobu Ñawar Njaay moom moo ko yoroon. Ñu dem Tiwaawoon, ndeysaan, ñu toog nii di aw ba ci ñu ne: "Ah, jëlal way bi nga way ko." Noonu noonu way boobu moom laa njëkk a way, ci bokkul sax ci li nga xamante ne sax moom moo génn. Waaw, mais way boobu laa njëkkoon way.
Ndeysaan, way boobu xam naa ne dañ lay bàyyi rek nga mosal ñu si, incha Allah, ndax xam naa ni sa soppe yii toog di la seetaan, tabarkàlla, bëgg nañ dégg ki nga xamante ni moom la ñuy waxal, muy Tata Ndeye Astou. Macha Allah, tarkalla, bismillah.
Badana bismillah wa bi salatillah ala rasulillah wa alihi al-abrar, ala rasulillah wa alihi al-abrar. Dina yaqwa bil ula جعلوا حقيدة مهنا من لن يسرا، ولذاك يحتبرونكم بدراهم، إن دارهم رزق من قال خسرا. يا شيخنا يا شيخنا أحمد تيجان، يا شيخنا يا شيخنا أحمد تيجان يا.
Macha Allah, macha Allah, moom day chanson bu mu wax rek, macha Allah, nga ni bii moo ci dàq. Waaye yàlla na Yàlla barkeel rek, incha Allah, yàlla na Yàlla gën a wéral baat bi, incha Allah. Kooku moom mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, moom mi nga xamante ni bu jëlee xalamam rek nga xam ni bind na. Wallaay, bu jëlee xalamam rek nga xam ni bind na. Waaw, te la doon wax naan: "Jóg leen ñu dem xeexali diine." Wallaay, ndax xam ngeen ni diine deewam jege na ba noppi. Waaw, mu ni: "Man maa ngi nii, rocc naa sama jaasi te duma ragal ku ma gaaral." Wallaay, kooku moom mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane. Yal na Yàlla yokk leeram, taal si barkeem, incha Allah. Waaye Tata Ndeye Astou, xam naa dañuy ñëwaat ci question bi nga xamante ni moom lañ lay posé, mooy troupe Sabilu Salaam, ndax instant bi ñu toll am na lu ñuy waajal askan wi?
Waa, ah, Yàllaa ngi dogal nag, bëggoon nañ sax am lu ñu def ci jamono bii ñu génn, rawatina ci anniversaire góor gu tedd googu, ndeysaan. Mais Yàllaa ngi dogal ne comme ni mu demee fii noonu la demee fépp.
Waaw, mu di feebar bi nga xamante ne moom moo gaaral nit ñi ba activité yi ñu war a dox bu baax sax duñ ko mën, mais amoon nañ yéene wax dëgg Yàlla ci 10 juin bi ñu am nu ñu defee. Mais nag xëy na liñ naan dangay programmer, Yàlla di programmer, mais li ci kanam daa rawuli gët. Am nañ ay projet yu sakkan incha allah pour soppe yi nga xamante ne ñu ngi safoo Sabilu Salaam incha allah.
Incha allah projet yooyu yàlla na ko Yàlla mottali incha allah. Waaye firqa Sabilu Salaam ñaata chanson la, maanaam chanson yi ñu génnee buñ ko doon wax ñaata lay tollool?
Ah waa, sakkan na nag wax dëgg Yàlla, sakkan na trop, ndax ku ne album moom xam ne bu amul 6 dana am ba 8. Waaw, Yàllaa ngi dogal na dañ naan rek bii lañ ci gën a xam, mais boo retrouvé woo ci cassette yi nga xamante ne moom la Sabilu Salaam génnee rek nga xam ne am na album yoo xamante ne yu am solo daal, chanson yu am solo la. Waaw, mu mel ni sakkan na daal wax dëgg Yàlla, te yi ñu denc sax nag moo ëpp yooyu, mais Yàlla baax na.
Macha allah, yal na Yàlla mottali incha allah, Yàlla itam barke.
Cheikh Moustapha, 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 Cheikh Moustapha,
وبجماعة مسترشدين مسترشدات يبغون إصلاح خليفة الولي شيخ التجاني
Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha,
الحاج مالك من أرواح من أرواح من أرواح من أرواح من أرواح
Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha.
من أرواح من أرواح.
Waaw, Tata Ndeye Astou, xam naa suñu beneen question dafay dellu ci gis nañ la nga génnee clip boo xamante ni clip bu daw yaram, def ko ci suñu góor gi macha allah, ñu koy wax lay lay la laa bi nga xamante ni moom nga wax ni cellule cadet moniteur père et mère ñëpp yaa leen yar. Waaw, foofu nag bëggoon nañ nga tojal ñu yax boobu incha allah.
Waaw, clip boobu moom dañ ciy sant rek bu baax ndeysaan, ndax def dara mu saf àdduna, loolu ndimbalu Yàlla la, rawatina nga way ko ki nga xamante ne moom moo doon yenent bi muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Ah, di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla di may baat bu wér bi nga xamante ne dinañ mën di ko waxal ay jaloorem. Naam, jaloorem siiw na fépp nag, waaye ci loolu daal lañu mën a jàpp ci daawam bi nga xamante ne moom la nekk. Di ñaan Yàlla ñu yàgg koo def rek incha allah. Waa cellule cadet moniteur père et mère, waa ñun moo ñu yar di moo ñu yar toxal ci suñu xol jëf ju bon. Kon Moustarchidine waratul liñ naan gàggantikoo ci mbedd, waratul def loo xamante ne dañ koy xeebee kilifaam. Moom moo waral ma tënkee noonu baat ji rek. Waa maanaam sañatuñu def daal lu ñaaw, wax dëgg Yàlla sañat musuñu ko sañ te duñ ko sañ abadan. Waaw, loolu daal la wundu, loolu daal la kii boobu noonu wundu.
Macha allah, yal na Yàlla barkeel, parce que moom moo def ci nit ñi yar kenn ku nekk te gisu la, dafa la tarbiyatu min wara il judur. Ah, kon nag yal na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko, Yàlla laaxal ñu ko itam fa loxo yàqkat yeggul incha allah. Waaye itam Tata Ndeye Astou, Bëggoon nañ la laaj itam, troupe bii di Sabilu Salaam, fan nga koy xaar, fan nga bëgg mu yegg fa?
Waa, loolu moom dañ koy rafetlu bu baax, question boobu, parce que bëgg nañ daal fi ñëpp toll ñu toll fa. Naam, ñu ngi dox ak nag suñuy jéego, li ñu mën ak lu ñu mënul ak lépp, waaye Yàlla dafa dogal ne kilifa bi nga xamante ne moom la ñu sekkal dafa am ci lum ñu yar. Moom mooy fu ñu toll rek nañuy ànd ak doylu, nañuy ànd ak gëm-gëm. Waaw, gëm-gëm gi daal ci kàttanu Yàlla mu ngi ci ñun. Waaw, cawarte beeg lépp mu ngi fi daal, mu ngi fi, waaw.
Tata Ndeye Astou, ban chanson moo la gën a touché ci yi nga mës a way wala ci keneen mës a way?
Waaw, man moom bi ma mës a way moom mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bi nga xamante ne moom laa mujjee way. Boobu dafa nekk bi nga xamante ni si daal dama koo yëg daal, way bu ma yëg la, du way boo xamante ne dama koy way nii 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 rek, mais dama ko yëg, dama ko yëg bu baax a baax. Bari na fu ma ko mës a way rek sama rongoñ dina fer. Su may répété tamit, su ma koy way tam samay rongoñ dina génn, wax dëgg Yàlla, parce que sopp bi nga xamante ne sopp nañ ko góor gu tedd googu moo tax bokk na daal ci way bi nga xamante ne moo ma gën a kii daal marqué.
Macha Allah. Tata Ndeye Astou, lan mooy sa dernier message?
Waa, dernier message bi mooy li ma waxoon rek, mooy ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo soobu dugg ci musique bi, nañu jiital taxawaay, jiital liggéey, bañ a jiital star. Man maay star bi, non non. Te li nga xamante ne moom la ñu yore nii, moom mooy musique afro arabe bi, dafa nekk li nga xamante ne dafa sacré, parce que ay bindu mag la ñuy way, ay kilifa yi nga xamante ne dañoo tedd moom la ñuy way. Kon man, pour man, waruñoo jël kii rek daal di koy def suñu premier pas, maanaam nañ jël lépp, affaire star ak affaire man maa fi maa xew ak yooyu noonu daal, nañ ko jël daal teg ko ci ginnaaw, jiital pas-pas bi, jiital daayira bi moo jiitu balaa musique bi, daayira bi moo jiitu. Waaw, liñ naan darngul darngul ci basang yi moo gën fuuf nga nekk ci musique bi rek, nekk ci ba fàtte li nga xamante ne moom moo la fal. Liñ naan jubu bu la fal, boo ko fàttee rek ñu folli la. Waaw, côté boobu moom maa ngi koy wax ñëpp. Di rafetlu nag seen liggéey, yéen waa Tivaouane Argentine. Di ñaan Yàlla mu gën a yokk incha Allah, ndax lii ngeen di def nii dina bokk ci li nga xamante ne moom moo ñuy dimbali ñun artiste musique afro arabe yi ñu gën a jëm ci kanam, gën a xam kan mooy diw, kan mooy diw, parce que bëri na soppe bu toog fële bëgg xam yow yaay kan, amul possibilité bi pour xam ko. Te yéen a ngi liggéey lu mel noonu. Di ñaan Yàlla, Yàlla dooleel leen, kàttanal leen bu baax a baax ba mu gën a sori incha Allah, ba seen doom yeeg seen sët yi yëpp ñëw incha Allah eggali daawa bi incha Allah. Bég nañ ci lool, Yàlla xam na ko. Di gërëm nag waa Firxatu Sabilu Salaam, jël lépp teg ko ci loxo Sanu Jàll mu joxal ñu ko ñëpp. Di gërëm ñëpp, di gërëm, bu ma limee damay dese, gërëm sama kilifa bu baax a baax, Seydi Mouhamadou Moustapha. Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla bum ñu jéppi, Yàlla bum ñu jéppi, Yàlla nañ bokk ci njabootam yi nga xamante ne moom lay tiitaroo incha Allah. Bég nañ ci ñëpp, ñu ngi nuyu parents yeeg ñëpp, bu ñu limee daal dañuy dese. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, macha Allah. Tata Ndeye Astou, kontaan nañ ci yow. Xam naa balaa ñoo joxe suñu dernier kàddu rek, dañ lay bàyyi nga dugalaat ñu ci li nga xamante ni moom mooy lay lay la la boobu noonu daal. Ne nekk na loo xamante ni boo koy way, ñun itam li ngay yëg, xam naa ni ñun itam loolu la ñuy yëg. Ndeysaan, suñu kilifa goog, Yàlla na ko Yàlla ar bu baax a baax a baax. Bismillah.
Xutbu zaman buy waaja dem day samp mbër, xutbu zaman buy waaja dem day samp mbër. Mouhamed, ma ne la ana mbër, mbër maa ngi nii, Cheikh Moustapha, sang bi doo moroom. Moustapha la doy, Moustapha ma doy, li de jarul xuloo. Maam dem na bàyyi ñoo Serigne Moustapha, sang bi doo moroom. Laajal ña dencoon Tafa ca prison ne dootul wax. Keroog ba mu mettee ñoom ñëpp xëy xëy ne dootul am. Moustapha ñu doy, Moustapha ñu doy, ku nekk sañ nga ko. Maam dem na bàyyi ñoo Serigne Moustapha, sang bi doo moroom.
Macha Allah, yal na Yàlla gën a wéral baat bi. Tata Ndeye Astou wax na lu am solo. Xutbu zaman buy dem day samp mbër, te kenn ku nekk werantewul ni Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane dem na, waaye bi mu demee nag bàyyi na fi mbër bu mel ni Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Moom la benn waykat di wax naan: waxuma li ma ko gëm, waaye lii de moom mooy li am, moo di xutbu zaman Seydi Moustapha Sy. Te mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy xuus géej naan xut naa bi xaaran waqafal anbiya fi sawaaxiliha. Ñu ngi dugg ci géej goo xamante ne yonent yaa nga la ca tefes ba di taxaw. Kon nag kenn ku nekk ak la la Yàlla sédd. Waaye nag Tata Ndeye Astou, waa télévision TV Tivaouane TV Argentine ñoo ngi lay sargal, ñu ngi lay sant bu baax ci invitation bi nga xamante ni nangul nga ñu ko, parce que dañ ñëw rek wax la rek nga acceptel ñu ko. Yàlla na Yàlla mottali lépp loo xamante ni yéene nga ko ci biir aar bi, incha Allahu. Kon nag mbokk yi, loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom mooy émission bi di jotaayu artistes yi. Ngeen àndoon ci ak seen mbokk Mouhamed Diop, seen invité ki nga xamante ni moom mooy Tata Ndeye Astou Diop. Macha Allah, mu def lu am solo, macha Allah. Xam naa dañ leen di wax rek ngeen dem YouTube, ngeen abonné, bés cloche de notification bi, incha Allah, pour ngeen am lépp loo xamante ni mën na bàyyi TV Tivaouane TV Argentine, incha Allah. Jërë ngeen jëf.